Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñu jotaay bi nga xam ne moom moo tudd benn xadis ci ay minute yu gàtt. Tey nag xadis bi ñuy indi moom mooy xadis Abdullahi ibn Amr ibn al Aas radiallahu anhuma, muy wax mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama bi ashri ayatin lam yuktab min alghafilin. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne dangaa julli guddi, te na nga xam ne bokk na si julli guddi julli taraaweex, mooy naafila yi nga xam ne moom la ñuy def si weeru koor. Mu ne képp koo xam ne dangaa julli guddi te heure bi nga jógee ngir julli guddi fukki aaya kese nga jàng, borom bi du la boole si ñi saggan, borom bi du la boole si ñi saggan. Mu ne nag wa man qaama bi mi'ati ayatin kaanat min alqaanitin. Mu ne képp koo xam ne nag dangaa julli guddi te bi ngay julli si guddi gi yépp dangaa jullee 100 aaya, kon boobaa na nga xam ne borom bi dalay boole si alqaanitin, mooy ñi nga xam ne dañaa topp Yàlla, dañaa tënku si yoonu Yàlla. Bi maanaa dangaa bokk si ñi nga xam ne dangaa ràññee ko fa borom bi subhaanahu wa taala, dangaa bokk si ñi nga xam ne dañaa am wàccuwaay fa borom bi subhaanahu wa taala, dangaa bokk si ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf leen di xoolee koo xam ne dina nekk koo xam ne kuy topp la, ku tënku la si li neex Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne nag wa man qaama bi alfi ayatin kutiba min al muqantirin. Mu ne ki nga xam ne nag moom bu mu jógee julli guddi dafa jàng 1000 aaya, kooku dafay bokk si ñi nga xam ne maanaam dañuy bokk si patron yi, patron yu mag yi si ay jëf yu baax. Xadis bi Abu Daawud solo na ko, Albani wéral na ko. Xadis bi lu ma bëgg a wax moom mooy yittewoo julli naafila yi si guddi. Bi maanaa su fekkente ne heure julli gee jot na, bul dem julli gee rek nga ñibbisi, déedéet, jullil nga fekkee naafila yi. Te na nga xam ne sa julli nu mu gën a yàggee noonu nga gën a amee tiyaaba. Gis nga xadis bi dafa wax 10 aaya, après mu ñëw si 100 aaya, après mu ñëw si lii nga xam ne moom mooy 1000 aaya. Kon loolu jàngal la ne sa julli nu mu gën a guddee noonu la gën a baaxee, raka yi nu mu gën a matee noonu la gën a baaxee, nooy amee ay raka ak ay julli yu gudd ni nga ko mën amee noonu ngay gën a amee lii nga xam ne moom mooy tiyaaba. Kon yitte woo ko, góorgóorlu si ginnaaw bi nga xamee ne joxe nga farata bi nga xam ne moom mooy woor si bëccëg bi, guddi gi itam nga joxe farata yi te moom mooy faratay timis ak faratay gee, bul saggan, bul wax ne damay ñibbi, bul wax ne damay dem tëddi, bul wax lenn, na nga julli naafila yi te nga julli si ginnaaw imaam boo xam ne sa julli ci moom dina la neex, nu muy jàngee neex na la, julli bi dal na, te itam julli bi xëy na du gudd sax yenn gudd yi ba mu ëpp, waaye itam du gàtt, na nekk loo xam ne lu diggi doomu la ba nga xam ne dangay màng ay tiyaaba si weeru tiyaaba. Kon góorgóorlul, bul nekk koo xam ne dangay saggan benn yoon si julli guddi, si julli naafila yi, julli taraawiix yi, na nga ko yittewoo bu baax a baax, jox ko gëddam te nga xam ne sa njëriñ kese la. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.